Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Jataay bii nag li ko waral mooy am kàddu yu bëgg sëñ bi, muy Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké, moom Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Khadimu Rasoul, ci bis bii nga xam ne dañu koy waajal, muy bisu turandoom, bisu way juram, bisu sëriñam Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne ku xam seen diggante xam taxawaayam, defoon ko muy taawam, defoon ko muy léppam. Ñuy waajal màggal gi nag incha Allah. Ginnaaw bi woote bi jàllee it, sëriñ bi am bis bu mu fi taxawal nag fii ci biir kër gi, ngir loolu rek wane mbégteem ak tolluwaayam ci way juróom wu sell woowu. Waaye njaboot gi dañ ko jébbalewaat seen léppaat, àndaat ak moom. Cheikh Abdoul Bachir a ngi ni, Cheikh Sëriñ Amar a ngi ni. Kon loolu day wonewaat sëriñ bi woote nag jëm ci alxames jooju ngir yitteel gi mu ko yitteel, bëgg cee ñaanal, fàttaliku ci turandoom. Ñu déglu kon sëriñ bi mu woote jotaay boobu.
Di am mbégte lool, sëñ Gana Messere, di la sant ci sa taxawaay ci wetu sëñ Basiru mii nga xam ni mooy xalifa sëñ Cheikh Thioro. Nuyu sëñ Amar, sëñ Moustapha ak soxna Sukayna. Sëñ Bas laay jëkk a sant, gërëm ko, ndax sëriñ Cheikh, sëñ Cheikh Thioro daf maa defar may ak taawam, mu xam ko lool. Ginnaawam ba léegi loolee mu sàmm ko, dëgëral ko, di ko dox, di ko dundal, ba ma waral bis bi saa su ñëwee mu fab lépp teg ko ci sama loxo. Ma am ci mbégte te mun maa fay loolu, mu ànd ko njaboot gi. Bis bi ñu ci fàttaliku sëriñ Cheikh Thioro Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, mu nekkoon kenn ci njabootu Serigne Touba, kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, nekkoon koo xam ni ab murid sadiq la woon, muslim xaqan la woon, nekkan koo xam ni ku gëmoon Serigne Touba la, ku jàppoon ak njaamu, daan liggéey liggéey boo xam ni ñëpp xam nañ ko ci, nangoon toppe ay kilifaam, sëñ Modou Bara, sëñ Abdou Aziz Bara, ba Cheikh Sidi Makhtar, sëñ Bassirou Khoudia mi mu am nu mu nekkee woon ak moom ba gana si gum ko gana si woon, moo ci laa gane àddina. Mu fekkee tudd ma sëñ bi, mu tudde ma boppam, wax ci moom, wax ci man lu doy waar, lu yéeme, te loolu mu waxaan ci man lépp maa ngi koy gis. Waaw, noonu na du yaafus, dina nekk jàmbaar, dina ñeme, te lu mu dugg suñu borom dina ko ca musal su fekkee dugg na ci lu mu war a dugg. Loolee nag ma ko cay maa ngi koy gis te ñëpp gis nañ loolu. Bis bi su ñëwee, sëriñ Bass fab lépp teg ko sama loxo, moom njaboot gi. Moo waral li ma ca mën a kus néew mooy waajal bis bi, waajale ko fii ci sama kër, di def ko bisu wàccaay. Wàccaayu mooy di waxtaane sëñ Cheikh Thioro ci lislaamam, ci am njàngaleem, ci jikkoom ju rafet, makaarimul axlaax, ci bëggu mbokkam ak jokk ko ak doxal ko, ci oyofayam ak nangoo liggéeyam. Noonu incha Allah lañ fas yéene 9 fan yamoo mooy maanaam alxemes mooy le 9 mai, di 9 fan ci weeru olof yi. Ma koy defee fii ci sama kër ci usine glace ci Touba Guy Mbind. Ma ci woo mbokk yëpp ak xarit yëpp ak am di jàmm yëpp. Dañ koy waajale bis bi, ndax dañoo wax ni bis du tuuti, borom lay tollool. Moo waral ci bis boobu ma taamu ko, ànd koog daayira sëñ Cheikh Thioro yi, ànd koog samay daayira, ànd koog samay am di jàmm, ànd koog samay xarit, ànd koog yow sëñ Gana Messere. Ñu fas yéene waxtaan ni ma ko wax ci njëlbéen, sëriñ Cheikh Thioro ci ak ndundam, sëriñ Cheikh Thioro ci ak liggéeyam, sëriñ Cheikh Thioro ci ak njàmbaaram, sëriñ Cheikh Thioro ci bëgg ak mbokk ak daan ko dundal. Loolu lañ fas yéene waxtaan. Ñu ci woo mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, di ci woo ñëpp. Lépp nag lu ñuy def dañ koy teg ci ndigal Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu ñaan mu yàgg fi te wér, moo fi nekkal Sëriñ Touba, ak suñu kilifa ak bopp muy Baye Ahmadou Makhtar, ak Sëriñ Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ak sëñ Bassirou Khoudia, sëñ Lamine mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Bassirou Khoudia. Ndax ku nekk xam na sëñ Bassirou mii, biñ ko sëñ Cheikh Thioro tuddee sëñ Bassirou, sëñ Bass Khoudia la ko joxoon. Lu ne ci moom moo ko def ci moom, muy jàmbaar joo xam ni nuru na turandoom ci lu baax, bëgg lu baax, nuru na turandoom ci sàmm, nuru na turandoom ci bëgg xam-xam, nuru na turandoom ci jikko yi nga xam ne ci la ko yar. Ba bi sëñ Cheikh Thioro yi génn àddina, mu nekk xalif sëñ Baara, maa moom ñoo bokk nekk, mi ngi sama nekk ci kër sëñ Bass Khoudia. Loolu ab cër mënu ko weesu. Kon nag mu ngi noonu, incha Allah ñu àgg ci jàmm ak salaam, woo ci ñëpp. Yàlla dimbali ñu ba niñ ko bëggee ñu defee ko noonu. Yàlla defal ñu tawfeex ak ndimbal ak jàmm ci àddina bi yëpp, bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam.